Tiis ak naqar wu taratar moom la waa quartier bii di Medina Fall ci Thiès gonto, ginnaaw bi nga xam ne faat nañu kenn ci dëkkandoo yi nga xam ne ñoo nekk foofu, di wuyoo ci turu Marème Diagne. Ki ko faat nag, wax nañu ne moo ngi ko fekk mu tëdd di nelaw, mu daal di koy dëbb ay paaka. Ci loolu sax nee nañu waajuru ndaw si, muy xale bu jigéen bi, ma nga fa woon, waaye daf ko daal di tëkku ne ko sooy wax rek may jël sa bakkan. Ba mu defee ñaawte fa ba pare génn, ci lañu ko gis topp ko. Bi ñu ko toppee, ci xabaar yi sax, ki nga xam ne yoroon na lu mel ni boutique ca wet ga jot na ko sax gaañ ci paaka ba nga xam ne moom la yoroon, waaye ci la woote wàllu, ñu daal di koy jàpp, yeew ko ci ay buum. Ñuy wax ne nag Marème Diagne, ci xabaar yi nga xam ne jot nañu ko, bi mu amee borom kër ak léegi sax matagul at, te wax nañu ne sax jamono yi ñu koy faat fekkoon na mu ngi war noon lor, maanaam ëmb bu ndaw. Jot nañu xabaar sax ci ni ko ki nga xam ne moo faat Marème Diagne am na lu ñu jotoon seq ci wàllu mbëggeel lu jiitu muy am borom kër. Muy tiis ak naqar, waaye insécurité boo xam ne nii tey am na ci Sénégal, dolleeku ci li nga xam ne moo fi amoon, muy ay faat, ay làggal, ay gaañ ak ay xeeti ñaawteef yoo xam ne foo ko takk weesu na ko. Mbir yi nag, wax nañu ne bi loolu amee, police ñëw nañu jël ki nga xam ne moo def ñaawteef yooyu, daal di koy yóbbu. Mu mel ni enquête daal nañ ko ci ubbi ngir gën a leeral mbir yi.
Police da lay booy bi.
Waaw, léegi li ma lay laaj, loolu du fii nga koy réglé. Boo àggee police di nga ko réglé.
Ok.
Voilà.
Léegi dama woo police.
Police da lay booy bi.
Waaw, léegi li ma lay laaj, loolu du fii nga koy réglé. Boo àggee police di nga ko réglé.
Ok.
Voilà.
Léegi dama woo police.
Police da lay booy bi.
Waaw, léegi li ma lay laaj, loolu du fii nga koy réglé. Boo àggee police di nga ko réglé.
Ok.
Voilà.
Léegi dama woo police.
Police da lay booy bi.